Jërë ngeen jëf. Ballon d'or bi ñu jox démb Sadio Mané, yéenekaay yi xëy nañu di ko paasante ci seen biir. Record bind ne enfin le sacre, ndax Yàlla ñu sargal ko. Page 4, 5, 6, 7, 8 ba 9, lépp journal Record ci ndajem CAF Awards mi woon démb ci Égypte la ko yemale. Tur wu nekk nag gonek Bambali gi di Sadio Mané dégg na ko tey. L'Observateur, le roi lion la ko tuddee, wax ñu ne démb la ko waa Confédération africaine de football di CAF jox raaye bi wane ne guddi yu ñu toll moom Sadio Mané mooy footballkat bi gën a taqe ci Afrique. Sud Quotidien nañu mooy buuru Afrique ci wàllu football. Journal Les Échos noonee la ko xëy bindee. Libération xëy jël aw santam di Mané, boole kook jaloore ji mu dëkkee, tëgg ko def ko benn baat mu di Mané fik. 18 at ginnaaw Alaaji Ousseynou Diouf, Libération nee nañu Sadio Mané doon na Ballon d'Or. Jàkka ji muy jullee ci Liverpool ga ca Angleterre, imam bi ko jiite, Libération nee nañu seede ne lu rafet ci Sadio. Wax na ne Sadio Mané bu ñu ko defee Ballon d'Or africain, wattu la ñu delloo ca ndaalam, ndax kuy wër nit ko woyof te nite ba yam ci Sadio Mané dëpp. Ak woyofam tax na tur yu mu am ak fi mu toll tey jii terewul bu ñuy raxas toilette yi jàkka ja kenn du ko fa jiitu. Jato di tekki gaynde ci soose, noone la ko Soleil national xëy tuddee. Yéenekaay bi boole kook photo bopp Sadio Mané ma nga ca toilette ba jekk, gàddu Ballon d'Or bi, toog ci gàngunaayam. Le Quotidien nañu Sadio Mensa d'Afrique, maanaam buuru Afrique, buuru football bi ci Afrique di Sadio Mané. Ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Stade yéenekaay, mu fay wax naan Ballon d'Or neex na lool, waaye bu ko mënoon a weccoo ak Coupe d'Afrique kon tey kenn waxatu ko. Ci xët mu njëkk Vox Populi, moom Sadio Mané mu ne ñu fa: maa diggoon askanu Sénégal ne dinaa leen indil Ballon d'Or, Yàlla jox na ma ko tey, alhamdulillah. La Sénégal moom it xëy bokk ci journal yi ko tuddee buuru Afrique. Walfadjri, Grand Place ak La Tribune nañu ndax Yàlla ñu nangul ko li mu doon. Yàgg na ko yóotu mu di ko rëcc, jot na ko démb. Alain Giresse di tubaab bi fi njëkk a wax ne Sadio Mané dina doon Ballon d'Or, mi ngi wax ci L'Observateur waxam jooje ana fan la ko tegoon. Samuel Eto'o it, Record yéen a kay nee nañu wax na ko wax ju rëy, nee na ko champion bu manga li koy wane mooy boo perte da ngay nangu, boo gañee da ngay nangu. Yaa nga woon Ndakaaru daaw, ren jiit yaa ngi fii Égypte. L'Observateur nañu waxi Samuel Eto'o jooje, Mohamed Salah ak Riyad Mahrez ya waroon a ñëw ca ndaje ma kenn gisu leen fa, ñoo ko moom. El Hadji Ousseynou Diouf nañu ci Soleil national seenu ñàkk ñëw ci ndaje mi teguñu ko fenn, te it def nañu lu ñaaw. Li ñaaw ba yegg ca mooy la ñu dégg démb ca tribunalum Ndakaaru. La Tribune nañu Samba Sow di waa ji ñuy tudd ci faatuk Fatoumata Makhtar Ndiaye yëngal na tribunalum Ndakaaru démb. Mbir moomee la tribunal doon àtte, waaye ñene woon ca tribunal ba dañoo mujj jàpp seen gémmiñ ba ñu déggee Samba Sow muy wax. Les Échos nañu benn tantam ak député bii di Awa Niang ñoom la waa ji tuumal, nee na ñoo reylu Fatoumata Makhtar Ndiaye. Walf Fadjri nañu Samba Sow tuumal na député Awa Niang ak maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo. Journal bi nañu ay révélation yu rëy te doy waar moo génn démb ca tribunal ba. Source wa nañu kàddu yu dégg démb ca tribunalum Dakar, fu ñu koy waxee gone gu amagul 18 ans waru ko fekkee. Samba Sow nee na benn tantam bu tudd Fatimata Sow moom ak député Awa Niang seen yitte yépp ñoo ngi ko mës a jëmee ci nan la ñu mën a def ba rey Fatoumata Makhtar Ndiaye. Waa ji ne ñoom ñaar li ñu ma daan jox ciy gàllaaj ngir ma dugal ko ci oto Fatoumata Makhtar Ndiaye kenn xamul nu mu toll. Awa Niang ak sama tante ñoo teg seeni pexe, lëkkaloo ak benn sëriñ. Sëriñ boobee moo rendi Fatoumata Makhtar Ndiaye. Bi mu ko rendee bu noppi dafa jël deret ji jox ma ko ne ma naa ko naan. La Sénégal nañu nee na sëriñ bi da ko forcé mu naan deretu Fatoumata Makhtar Ndiaye. L'Observateur nañu moom waa ji Samba Sow mi ñuy tudd ci faatu Fatoumata Makhtar Ndiaye, bi ñu ko jàppee ak léegi version yi mu joxe bari na te wuute. Grand Place di laaj ndax Samba Sow da di nit ku wérul am ndax day nit ku dul wax dëgg. Journal bi nañu ak lu ci mën di xew daal, deewuk Fatoumata Makhtar Ndiaye am nay kàngami APR yu ci taq ripp. Borom taq ci ripp di mbër mii di Tapha Tine xëy na taq ripp ci mbiri Eumeu Sène. Ubbil sunu lamb, le géant du Bawol mbooloo di Tapha Tine nee na du Eumeu Sène mooy ki ma war a wutal ab adversaire ba mu may sàkkal ki ma war a bëreel. Combat bi taxaw mooy sama combat diggam ak moom, su ma ñemee na jël sama avance, maa ko mën, maa ko ëpp doole.